Asalaamaaleykum.
Trois.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di ñëw ci benn vidéo bu gàtt rek, ndax diggante démb ak tey ñu ñuy interpellé bëri na trop ci situation bi. Ma lay wax ne boo nekkee ci parti wa ilaa nga gëm benn leader, leader boobu nga gëm depuis 2014 bi mu sosee parti ba léegi, mosulaa wax dara loo xamante ni tegoo ci sa bët, te mbir yi leer na ci boppam, leer ci boppam koo xamante ni waxtu wu jot la ngeen ca war a def ak taxawaay bi ngeen ci war a am, wax na leen ko. Jàpp naa ne bu ñu demee ba ne mbir yi un mois, 2 mois moo ci des, tey jii confiance bi ñu amoon ci moom dañ ko war a yokk, mais waruñ koo wàññi. Kon may wax patriote yépp nañ focus ci li ñu dese te xam ne fii lu fi jar découragé wu wala dafi jar xastante wala dafi jar waxante lu ñaaw amu fi, ndax dara xewul. Ndax président Ousmane Sonko, lu waaye di jaay ci projet bi, boo gëstoo gis ne moo la ko ëppale fuuf, ndax lim ci ñàkk gisuma benn patriote bu ko ci ñàkk. Wa ilaa buñ ko doon méngaleel mooy ñi ci ñàkk seen bakkan nga mën a wax, ndax combat boo xamante ni bi nga ko yëkkatee dañ la ci dàq sa liggéey, góor yi nga ko àndaloon yëkkati ñu ci bëree bëri tey ci daw nañ la bàyyi la, te bi ñu ñëw di la woo ne la dañoo bëgg a créer parti, li leen waxoon leer na, gàntu nga leen, gàntuwaat leen ñetteelu yoon ba ci leen wax ne leen dinaa nangu lii ngeen ma wax, mais man dama mënut duggantu ci mbir. Su ma duggee ci mbir damay dem ba mu jeex, mais du ma bàyyi. Te gis ngeen bi mu ci duggee ba léegi li ñu ko ci teg. Tey jii président Ousmane Sonko moomu di wax ak yéen mu ngi ci biir kaso bi. Kon jàpp naa ne moom lu mu mën a muñ, ñun war nañ ko mën a muñ. Li wolof di njaay di wax nag moo fi nekk: kuy gunge borom biir buy daw, bu dawul yow waroo daw. Kon ñun mbir yi leer na ci suñu bopp, waruñoo yem ci Ousmane Sonko namm naa la, dañ cee war a boole Ousmane Sonko wóolu naa la, te xam ne ñun benn candidat lañu am, seul unique candidat muy président Ousmane Sonko. Te jàpp nañ ne aspect juridique bi avocat yi ñoo ko yor, te wóolu nañ leen, liñ ci war a def lépp dinañ ko def. Kon nag ni avocat yi amee discipline ba li ñu war a def ñu koy def, heure bu ñu leen rakkalee fee ñu dem dugal seen recours, ñun militants yi ak sympathisants yi li ñu war mooy ñu remobiliser base bi, wax ak ñoom te xam ne amut droit découragé ko. Ndax buñ xalaatee suñu rakk yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, xalaat suñu rakk yi nga xamante tey jii nga tëdd ci lal hôpital yi mënatuñoo jóg, xalaat suñu rakk yi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bët, xalaat suñu rakk yi nga xam ne ñàkk nañ seen loxo, lu ñu doon def dañ ko war a yokk. Te xam ne rendez-vous bi am ak Sénégal yi mooy 2024 ñu jëlee fi système bi fi nekk, teg fi beneen système boo xamante ni day ñëw respecté bëgg-bëgg Sénégal yi, taxaw ci bëgg-bëgg Sénégal yi. Loolu nag mënoo ko bëgg boole ko wax yu sew. Kon jàpp naa ne Ousmane Sonko mus sa jël boppam teg ko ne bu dul man dara du baax, ndax biñ ne Pastef dañoo war a retirer ay fiches de parrainage yu bëri, gis ngeen Ousmane Sonko dafa yebal cinq personnes yu bokk ci parti ne leen dem leen nga retirer ay fiches de parrainage. Bi waxtu wut ay fi wati wuti parrainage jotee, daf leen orienté ne leen dem leen ngeen parrainer fii 111 bi. Kon noonu mu ko doon defee démb barki démb, bu leen jàpp ne xalaatul hypothèse yi ngeen wax yépp, lépp loo leen xalaat moo leen ko gën a xalaat. Mais nañ continuer di am discipline te wóolu ko, te xam ne bu soobee Yàlla suñu borom, man maa leen ko waxati leen ko, yoruma kàddu parti bi, mais li nga xamante ni mën naa ko waat ci Yàlla, Ousmane Sonko du trahir projet bi, te lépp lu gën ci projet bi xam na ko te dina ko def. Bu doon maslaa ak négocier mooy tax mu wanteer projet bi, heure yi waxatuñ ko, li Macky Sall bëgg def na ko bu yàgg, mais du négocier ci ndoddu Sénégal yi mukk, te lépp lu intérêt Sénégal yi xam na ko te dina ko def. Kon maa ngi sàkku sama mbokk patriote yi ak sama mbokk Sénégal yi ñu gën a am discipline te gën a respecté ordre parti bi, te xam ne kilifa yi ngeen jiital ay kilifa yu mat kilifa lañ, te lépp lu waxtu def ko jot dinañ ko def. Di profité ci occasion bi nag di rendre hommage maître Khoureychi Ba, te xam ne jàmbaar la. Nit nag ci liggéeyam ci lay defee accident. Démb xëy na juum na, juumte googu nañ ko ko nangul, mais nag am maa di ko jéem a xas wala di ko jéem a gis ay topp, loolu ànduma ci te duma ci ànd ba àdduna tukki, ndax nañ fàttaliku ne donte démb ak barki démb la doon nañu ko defal lu baax. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mais sëñ bi, man mii dama dugg démb ci panel yi, patriote bari di wax sax dem si découragé boobu ngay wax noonu, naan jotu ñuy jël suñu carte d'identité, jotu ñuy dem élection na suñ demee dañuy kii parce que fichier bi.
Loolu erreur gënu ko rëy. Ndax fichier boobu ñuy wax, ci lañ demee élection législative làpp ci Macky Sall làpp yu métti. Ci lañ demee élection locale làpp ci Macky Sall làpp yu métti. Ab jël dina demee noo xamante ni sàcc bi dootu ci mënati dara. Nañ gën a remobiliser wu dem jëli carte électeur yi. Élection yii di ñëw amuñ droit di ci wane benn xar kanamu découragé wu. Lépp lu ñu doon def dañ ko war a yokk, ndax doonatul voté ngir changer président de la République, mais voté ngir changer ab système la. Ndax système bi fi nekk, bu ñu leen bàyyi ñu continuer, mooy suñuy junni rakk-rakk yi nekk ci kaso bi dootuñ génnati. Système bi fi nekk, bu ñu ko bàyyi mu continuer, mooy président Ousmane Sonko dootul génnati ci kaso bi. Système bi fi nekk, bu ñu ko bàyyi mu continuer, mooy suñu rakk yi tëdd ci lal hôpital yi dootuñ wérati. Ndax tey jii gis ngeen yéen a dajale seen 2 dërëm ak seen 5 dërëm di faj, te loolu état la waroon. Gis nga état nim génne ci askanu Sénégal bi, di xool ay nit di leen privilège, di leen jox yeneen. Kon nag yooyu jàpp naa ne naan ay élection yi fichier bi baaxul, ay fichier 2000 na nekk fichier 2002.
Li wóor ba wóor mooy nañ jëli ay carte d'identité yi, dem voté ji. Bu ñu voté pare, taxaw sécuriser ko, ndax élection yi locale législative jàll Touba la fekk. Ordre bi ñu joxoon mooy ko voté bul génn sa biir dafa fa lañ taxaw xaar résultat yi ba mu génn. Ñu gagné leen fii 100 000, 120 000 fois, ñoom ñu am 30 000, 30 000 fois. Kon jàpp naa ne élection présidentielle moo ko ëpp enjeu. Li ñu wax daal mooy ni département Mbacké assuré ne dañ am 90 %. Na ko département yëpp assuré woo booba midi 1 heure ñu ne président Ousmane Sonko jël na réew mi.
Kon li ñuy digal militants yi ak sympathisants yëpp mooy ñu nekk ci terrain bi.
Nañ nekk ci terrain bi te bañ ko boole ko wax.
Jërëjëf.